Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli, man la, dama delluwaat fii, man la Chérif Moula Aïdara, di nuyu di ziara fépp Sénégalais fu mu munta nekk, maa ngi koy nuyu di ko ziare. Moo xam Sénégal la nekk, moo xam fu mu munta nekk, maa ngi koy nuyu di ko ziare. Di nuyu tamit français ñu nga xam ne ñu nekk fii si France ak ñu ma nekkal fii si France, di leen nuyu di leen ziara. Di delluwaat rek di wax tey ma gis ne loo xam ne lëmb na suñu réew, mooy manifestation bi nga xam ne am na ñu si bari ñu nga xam ne ñu si gaañu, ñu si dee. Kon nag man maa ngi jaale ñu nga xam ne seen doom yi des nañu si manifestation bi. Maa ngi leen ñaanal Yàlla xare leen aljanna. Lu may wax rek tey mooy lu nga xam ne lu xew Sénégal, ma yaakaar ne am na loo xam ne lu ñu waroon def, ndaxte kilifa diine yi dem na leen ba ñaan njiitu réew mi ngir ñu bàyyi lu nga xam ne mooy safaan bu am, ñu bàyyi wax bi, ñu ñaan leen, ñaan président ngir ñu bàyyi wax bi. Kon nag bu demee ba ñu ñaan président njëkk ak teraanga pour mu bàyyi wax bi, bu demee ba président bàyyi wax bi, dañoo waroon teg dossier bi nga xam ne mooy lu nga xam ne indi na loo xam ne ñu si bari dee nañu, dañoo waroon teg dossier boobu si suuf, ñu seet yeneen ñu nga xam ne lu ñuy dem, ñu seet yeneen mbir ñu nga xam ne, ñu seet ñu nga xam ne seen doom gaañu nañu si mbir bi, ñu seet nu ñuy dem jaale ji ñooñu. Lu si des lu nga xam ne yéen a ngi wax événement yu nga xam ne xew-xew diine yu nga xam ne ñu bari ñu ngi koy def, yéen a ngi koy tere. Tey yaakaar naa ak feebar bu ñu nekk, yaakaar naa tey du jógee Sénégal, Dakar, def événement dem Fuuta di dem politique di fa dem. Yaakaar naa loolu xaw ma kan moo leen digal loolu, mais digalul leen lu baax, parce que boobu digal baaxul. Te ma yaakaar ne bu ñu dem Fuuta, bu fekkoon dañu am lu ñu def Fuuta sax, même bu ñu amoon def lu ñu def Fuuta, wala ñu dem moment bi Fuuta, surtout nag defuñu Fuuta dara. Bu fekkoon dañuy dem Fuuta di inauguré, mooy def nañ fa hôpital di inauguré, wala ñu def fa ay jàng école ñu koy inauguré, wala ñuy def fa ay yoon di ko inauguré, wala ñuy def fa usine di ko inauguré, boobu ma loolu mun nañu dem foofu ngir dem seet lu ñuy defar ndax baax na wala leen. Waaye gisuma lu nga xam ne def nañu Fuuta loo xam ne def nañ ko Fuuta lu nga xam ne dañ koy dem di ko inauguré. Kon nag tey ma yaakaar na tey ñoom seen jëm bopp am na loo xam ne tey bu ñu toogee di dem Fuuta, dañoo yeb waa Fuuta, ndax dañoo yeb waa Fuuta. Bu ñu yebuloon waa Fuuta, du ñu dem Fuuta, parce que gisuma dara lu nga xam ne nguur gi gis nañu ci seen bopp, waa Fuuta gis nañu seen bopp ci nguur gi. Kon nag may wax ne lu nga xam ne dossier bu nga xam ne tey ñetti mbir yi moo war a nekk seen mbir, mooy dossier bu nga xam ne bu sëñ bi ñaan, dossier mu Ousmane Sonko bi moo ñaan ngir jàmm dellu si réew bi, ñu gas ko suul ko, bàyyi wax bi, Sénégal am jàmm. Ñu nga xam ne seen doom yi dee nañu si mbir yi, ñu dem jaale leen. Lii moo waroon nekk seen priorité pour dem Fuuta. Buñ ci pare, ñu seet feebar bu nga xam ne mi ngi fi, mi ngi lëmbi àdduna bi, ñu seet nu ñu koy fajee. Ñetti mbir yi ñoo waroon nekk seen mbir, waxuma la di dem Fuuta. Dafa mel ni tey Sénégal nekkul seen yitte, parce que Sénégal bu nekkoon seen yitte tey, askan bi bu nekkoon seen yitte, ñu nga xam ne doomi Sénégal la, ñu nga xam ne ñu dee yàggul bu ñu jógee si événement yi, am xew-xew boo xam ne bu métti, am ñu si gaañu, du ñu pare guñu si loolu, ñuy wax dañuy dem Fuuta di def ay tournée, di def ay tournée politique. Mais ñi dañoo yëpp nit yi. Dafa mel ni ñu nga xam ne ñu dee ñi noonu duñu ay nit, mais nañ seetaat lu ñuy def ñu ñoom tamit. Am na yoo xam ne mbir boo xam ne ñu ngi koy def, ñun ñëpp ñu bokk Sénégal, ñu nekk doomi Sénégal, ñu nekk doomi réew yi, am événement boo xam ne bu def bu mel nii, ñu bëri dee si, ñu bëri gaañu si. Am na ñoo xam ne ñu mën na ay téeméeri, 600 nit ñu gaañu, ñu si am ay gaañu gaañu, am ñoo xam ne ñu dañ ciy dee. Ñu jékki-jékki ne dañuy dem bàyyi loolu, wala ñu seet ñooñu nu ñuy fajee ñooñu ak nu ñuy demee jaale ji noonu. Mais duñu def loolu, di bàyyi ñooñu di dem Fuuta, di dem campagne. Mais lii yebeel la, mais léegi lii yebeel la. Mais ñii Sénégal du nekkul seen yite.
Bu fekkee Sénégal nekk nañ seen yite, ñu nga xam ne benn doomu Sénégal bu dee lu mel ni waruñu def ay événement. Man yaakaar na tey moom président buy yónnee tey, day yónnee ñu nga xam ne ñooñu seen doom gaañu nañu si événement bi, ñu yónni leen dem jaali, dem di leen jaali. Waaye du dem Fuuta di def politique, di def ay yeneen, di dem Fuuta di def politique. Yaakaar naa moment bi du moment politique. Ñu nga xam ne ñu ngi ay jàng, yéen a ngi tere ay jàng, yéen a ngi tere ay gammu, ngeen jëg di def ay campagne politique. Mais vraiment dama yaakaar ne président bi dafa yeb nit quoi, dafa yeb nit ñi, dafa yeb nit ñi. Lii moom dafa yeb nit, dafa mel ni ñu dee yi moom du nit, du ay nit ñoo dee quoi. Man vraiment lii neexuma, ndax daf ma naqare ba si kanam Yàlla. Te lii wax dëgg Yàlla, te sëriñ yi ñaan ko lu mel ni mu waroon bàyyi wax bi tey, dafa waroon bàyyi wax bi ne aha El Hadj Diouf bu defee lu mel ni bàyyi wax bi. Léegi fu mu nekk sëñ bi ñaan na, bu si kenn wax dara, sëñ yi ñaan nañu, jox naa leen cër, bàyyi leen wax bi, teg leen wax bi suuf, mais tribunal bàyyi leen lépp, nañ ko bàyyi. Kon nag loolu la ñu waroon def. Kon nag bu fekkee dañuy def yenn leneen lu dul lii, kon ñu ngi yàq réew mi, ñu ngi gën a taal réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.